Nous sommes l'Harmattan, on souffle la fraîcheur de l'innovation. Nous sommes les enfants de la télé. Mesdames et messieurs, bonsoir. Bienvenue dans votre émission L'Homme de la semaine, l'émission qui est au suivi de toutes les générations sur Wassare TV, la télévision qui est en train de camper le décor merveilleusement bien partout au Sénégal et même à travers le monde. Noonu la, c'est normal parce que ay xale lépp xale moom moo koy def. Loolu waral tey ñu indi fii tamit benn xale, invité benn xale boo xam ne maanaam sunu morom la, waaye tamit daan tey jël doolam di ko daan, nekk commerçant bi nga xam ne ñëpp xam nañ ko fii si Dakar, rawatina waa Dior. Ñu fekk fii si bitigam nar waxtaan ak moom, Mass Koki, Mass Faramareen. Dafa mel ni Wally Seck yow la woyoon sa woy bu rëy ba de, Mass Koki.
Waaw Mamadou, ñu ngi lay siyaare. Maa ngi si jàmm bu baax, di siyaare waa Wassare TV, di leen di jaajëfal, di leen di siyaare bu baax, di leen di kontaanee.
Naka tàngaay bi?
Waaw, ça va, tàng na de, temps yi moom dëkk bi tàng na trop. Waaw, mais ñi ngi sant de, ñi ngi sant bu baax.
Parce que instant yii moom ñoo ngi période tabaski, fu mu toll nii ñëpp si yéen lay juble.
Waaw, loolu moom dëgg la. Di nuyu ñi nga xamante ni ñoo ñuy déglu ak ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan. En fait, parce que nit moom kuy wax rek, kuy déglu mooy mbokkam quoi. Vraiment ñu ngi ci préparation tabaski bi, nekk ci affaire yi, métti na trop, dëkk bi dëgër na, xam nga yaa ma gën a xam, ñu ne ci préparation boo xamante ni daal yàlla na yàlla def jàmm daal, waaw.
Am nga xar?
Waaw, ins bi am nañ xar kay, am nañ xar.
Am naa xartu mais amaguma xar, xar moo ma dese. Alors ku la tudd tudd Wally Ballago Seck, concert bi ngay dem fekk la fa mun concert Wally Seck jóge si ay période yoo xam ne période exceptionnelle la, mun nañ ko wax, parce que boo nee Wally Ballago Seck moom moo feesal Dôme de Paris, def ko dôme fu mu toll nii ba léegi Sénégalais yi moom la ñuy waxtaanee. Waaye balaa ñu ñëw maanaam si loo xam ne def na ko bee passé, day ñëw si li nga xam ne fu mu toll nii démb amoon na si fële sa Thiès, mu nekkoon encore une fois ñu daal di koy annulé. Gannaaw bañ annulé Dôme de Paris, daal di koy tëggaat bii tamit daal di koy annulé. Dégg naa la 17 la na doon. Alors loolu yëpp nu mu demee ak na nga ko dundee?
Waaw, damay njëkkee ci Dôme de Paris bi rek, di nuyoo passage sunu patron Wally Ballago Seck, ki nga xamante ni ñun mooy sunu lépp. Vraiment nu ñu mel mooma, bu ñu nit ñi respecté mooma, bu ñu nit ñi joxe cër mooma. Waaw, kon nag faaw ñu sant ko, di ko gërëm, di ko ñaanal tamit fan gudd ak wér gi yaram. Dôme de Paris jàpp nañ ko le 3, te biñ koy jàpp booba ku ne xamutoon ne lii dina am ci réew mi. Mu dem le 29, le premier affaire yi fekk ko fa. Bi ko fa affaire yi fekkee nag, mu amul sentiment pour wéy, mu pousse ko. Kon kooku yaakaar naa ne mi ngi bàyyi xel réew mi. Léegi nag biñ ko poussé def ko le 10, am yenn personnes yu def ay vidéo nee na Wally du fi joué, du fi amee quoi. Mais nag Wally mbir mi du mbiram. Promoteur moo ñëw fay ko xaalis bu bari, jël ko defar loo ko benn affaire, joué loo ko benn affaire. Bu doon alalu Wally Seck, Wally Seck du ko joué. Mais pour sénégalais yi, lu ñu xamuñ mooy dañuy yaakaar ne programme Wally, mais du programme Wally. Comme man mu am sama xaalis ñëw yëkkati Wally Ballago Seck yóbbu ko France, noonu la. Te ki yóbbu fu Wally France du sax ab sénégalais, déggu sax olof. Kon il faut que ab malien la, il faut que nit ñi bàyyi seen xel baax ci lu ñu def. Wally réew mee ko ñor, réew mi la bëgg, réew mee ko intéressé. Lu baax la fii def, leblu fi leen lu bon loo xam ne war nañ ko war a mën a fay dem di tas ay programme am. Dafa ñaaw, man dama ko ñaawlu trop. Gars yi nag ñu sant leen waa Ramadaan yëpp woote seen résistance, taxaw jouer Dôme de Paris, def ko noo xamante ni amaana mosu fa am quoi. Te vraiment ñu ngi koy sant, di ko gërëm, di ko wax ne que nag ca kaw ca kanam ci lu baax. Nit nag booy dem nit ñi di wax li nga nekk baax na quoi, mais nag boo nekkee ci yoon boo xamante ni mooy loolu, kenn du ci kii. Wally nag moo ànd ak coow. Wally Seck coow moo ko jig. Wally bu ñu ko coowul rek, non, kooku du Wally. Wally takk na ay bin bin wala Wally def na leneen kese la kenn waxut. À part loolu jiiñ nañ ko lu nekk, wax nañ ko lu nekk. Wally Seck nit mënut ko wax loo xam ne da koy déranger, parce que dégg na lu ne. Te artiste la nag, te ku nekk ci yoon bi nga nekk baax, faa nga am ñu lay xeex, faa nga am ñu lay bañ. Dafa am ñu noon ñoo xamante ni dañ ko doon defaale occasion pour yàqal ko, mais mënuñu ko yàqal. Ñun nag ñu ngi ci ginnaaw Wally Seck, solal ko robe avocat, ku ko laal da ñuy laal. Ñun moom la ñuy tiitaroo saay su ne. Man topp ma kenn, Wally Seck seul lay topp, amul keneen. Ku yaakaar ne Mass lay topp, yaa ngi nax sa bopp. Man Wally rek.
Alors dafa am lu xew maanaam si biir maanaam événement boobule, ñu bëri gis nañ Wally Seck muy fecc, feccam yi am ñu ko naqarlu, am ñu ñaan Wally Seck muy fecc nii, mais surtout Yére bu mu sol mooy maanaam yére bu weex ak yére bu ñuul bi, mun nañu wax ni peut-être ñu bëri naan yére góor la, c'est normal, mais yére bu weex bu mu sol, ñu bëri ne jàpp ne waruñu ko waroon sol. Noo gisee loolu?
Waaw, yére bi nga xam ne moo ngi ko sol, mais Wally artiste la, dafa war di sol ay yére. Temps yii passé ci période nawet bi, ay plastique tic lu mu doon jar 1000 francs, Wally sol ko joué kaw seen, lan la jar? 2000 francs. Doxlu réew mi. Am ñoo ko dañoo fa gis Wally sol ay tic, ñu dem jëli ay tic jëndi ko ba tic manqué fii Sénégal, ay corosé manqué Sénégal fii. Ñu xamul, bu dee ñu xamul tic corosé dafa manqué Sénégal. Wally sol na fi pain wu ñun am na ñu naan ko pallu. Ñun 2000, ñun 2012, 2013 bi ñuy sol pain ay góor jigéen la ñu daan wax, ay góor jigéen ngeen, góor du sol pain. Mu dem ba yenn instant Wally bàyyi pain jël balas. Léegi nag ñi ne góor du sol balas, gars yi topp ko fekk ci ko ci balas bi. Ñun Faramareen ni ku ci sañse suba ba ngoon te solo balas wala sañse une semaine solo balas, day mel ni solo. Ñëpp a koy toppandoor ba ci artistes yeneen artistes yi nga xamante ne du ay Faramareen dañuy sol balas. Te Wally Seck moo tax yeneen artistes yi taxaw di sol balas. Kon kay loolu baax na ci réew mi, parce que ins bii nii yaa ngi dem Colobane di génne sa xaalis di fay ay téer ñu lay ñëwal ensemble balas pour góor nga sol ko. Doxlu réew mi. Kan moo fi ñeme woon a sol balas chemise? Amul ku ko ñeme woon a sol. Wally moo ko fi indi. Yére bu mu sol France, man d'accord naa ci, artiste la, te dana am ñu dem jëndi yére boobu noonu. Ci kaw seen la ko sol, wan gars yi ne leen ku ci nekk war nga mën a sol lu la neex, te man ànd naa ci loolu.
Mais nit na waru sol lu ko neex, maanaam Sénégal lañ nekk, dafa am suñu culture, am loolu xam ne moom la ñu xamee. Bul wax ne nit ku nekk am na sol lu ko neex tamit.
Parce que ndax lan, Wally waratu dépassé na ci yoo xam ne dañ koy tàllal ne ko li ngay sol wala doo sol lee. Lu mu sol nit ñi dañ koy bëgg.
Non, mais loolu tax warul tax mu sol lu ko neex tamit.
Te yow da nga yor sa yére bëgg Wally solal la ko pour mu dem, nga fay ko xaalis, day liggéey. Tey da nga yor sa ensemble boo xam ne yow mënoo ko jaay, nga jox ko Wally mu sol ko, nit ñi xëy jëndi ko, kon day liggéey. Waaw, mais yére solul yére jigéen, yére góor la sol. Du yére jigéen, yére góor la sol. Ensemble mini veste la sol, solul yére jigéen, yére góor la sol. Balaas la sol, teg ci veste ci kaw, laal oo ci biir. Débardeur, laal débardeur ci biir, mu joué ba mu neexu mu dindi bi ci kaw, bàyyi débardeur bi kese. Gars yi débardeur bi la ñuy gis ak riyaayu tubéy bi kese, mais avant débardeur bi génn am na yére bu tegoon ci kaw. Wally Seck sol na fii le transparent, ñu wax lu ne. Affaire bi du ci colin, déedéet. Artiste la, dafa war a sol, mais yeneen artistes yi ñu ngi fiy sol lu ne. Man mos naa dem benn soirée, gis benn artiste boo xam ne du ma ko wax, mu sol yére boo xamante ni bu doon Wally Seck konoon kenn waxatu ko. Bu doon Wally Seck laa kenn waxatu ko. Bu doon Wally Seck, barke Seexul Xadim, kenn waxatu ko. Tey biñu ne Wally Seck du jouer France, am na ñuy jouer fi Sénégal, lu tax ñu bàyyi la ñuy jouer fii? Bëri na. Momo Dieng mi ngi nii war a jouer.
Momo Dieng mercredi bii, mercredi tey jii la war a jouer.
Tey la war a jouer. Ibra Naajo ko rek dimanche jouer na.
Mais ñooñu duñu Wally Seck.
Ah, mais ay wéykat lañ comme moom. Réew mi lañ wax, bu dee réew mi ñu ñor ñun ñëpp, buñ teree Wally France, nañ tere ñuy jouer fii Sénégal. Affaire bu mu jengee ci benn côté quoi, buñ singili suñu Faramareen bi kese te ko toor lu mu laal ñu ne déedéet. Wally ku ko laal, ku ko daggal tubéy, ñu daggale yére, toog di la xaar.
Léegi même ba léegi si biir si kaw seen ba léegi Wally tamit wekk na fi ay kàddu yi nga xam ne Sénégal yi bëri naqaru nañ ko. Am na sax ñu ko jàpp ne waa Pastef la ko wax, parce que yàlla nañ yaakaaroon ni ñu doon yàq waa Pastef la. Bañ demee ba si biir nañ xam ne ñooñu du waa, nekkuñu waa Pastef. Maintenant waaye est-ce que Wally war na jàkkaaroog maanaam Sénégalais yi peut-être ñu fa nekkoon, même fekkee waxul ak Sénégalais yëpp, dina wax les petits cons?
Waaw, parce que nag wax day am dégg-dégg tuuti, wax dafay am dégg-dégg. Su ngeen ma boolee ci coow li léegi ma am daaneel. Ça veut dire que du question comme ne bu ñu ko boolee ci coow li day xeex ak population bi. Wally population bi la am, lu mu am population bee ko gënal. Parce que yow fekkee nga soirée Wally du benn yoon du ñaari yoon, nga gis benn xale bu ndaw boo xam ne dañ koy buux, Wally day mer ci loolu, yëkkati xale bi teg ko ci kanam. Su barrière bi daanoo day tàggoog sagoom, dootul mën a jouer ba dagg programme bi dem ñibbi, moo koy gënal. Kon kooku population bi ñor nañu ko, parce que nu mel ñoo ko def. 2009 fii akapes la woon ba léegi, bu taxutoon population bi du dem. Woykat yu fi amul fans yëpp mënuñoo dem. Wally fu mu dem fans ko fa yóbbu, population moo ko fa yóbbu. Kon nag wax day am dégg-dégg. Su ngeen ma boolee ci wax ji léegi mu am daaneel. Ça veut dire que démb ñaata la offrir Walfadjri? 20 millions. Waaw, 20 millions.
Di may ay 1 million, am na keneen tey tamit ku mayaat beneen 1 million, j'ai oublié son nom, waaye ñëw may 20.
Kon wax day am dégg-dégg, parce que su ngeen ma boolee ci coow li léegi mu am daaneel, ça veut dire que daaneel bi am na. Nañ xool ba fii gars yi di maye kan moo fi battre li Wally maye 20 millions yi, nañ xool ku koy battre. Kon loolay daaneel bi. Nit de il faut que ñu am dégg-dégg. Nekkul ne day wax ak waa ñee, déedéet. Wally kenn xamul ko loolu, kenn musu ko dégg muy tontu ci dara. Mais nag lu ëpp day tuuru. Ñi doon yàq loolu ay sénégalais lañ, kenn xamul nag lu ñu doon.
Tamit des fois lan naan maanaam Wally ñuy ànd ak moom, maanaam duñ ko wax dëgg. Te man bu ma déggee say kàddu yi, normalement Wally toogee ne petit con, am na ñu ko mën a njëkk ne ko non Wally yow fi nga toll war a waxee nii, peut-être dafa war a jël exemple si kii di Youssou Ndour. Youssou Ndour wax nañ ko fa lu nekk musul tontu. Viviane bu ko gën a tuuti, Viviane bu gën a tuuti Youssou Ndour, jarul ngay ree, xam nga bu baax li ma la wax. Viviane mu wax nañ ko fii ba lu taay lu nekk la wax nañ ko fi mais musul tontu. Est-ce que Wally toll na fu mu toll nii ma xam ne day nit ñi dañ koy wax muy tontu à chaque fois?
Waaw, mais xam nga Wally musul tontu.
Non, tontu na dem de.
Xamewuñ ko sax tontu. Man bi ma gisee mu tontu xaw na ma jaaxal ci benn côté, parce que xamewuma koon tontu. Te nag damay jël exemple rek ci di nuyu Fallou Ndiaye Benjamin au passage. Suñ programme bi amoon rond point Dominique le 26 février, yaakaar naa su ma juumut la woon. Bi ko yenn personnes yi bëggee tas, Fallou mer ci loolu. Bi mu jëlee micro bëgg a wax, dañ koo ñëw tere ay wax bi, parce que presque boobu xolam jóg na. Su waxee mën na wax loo xamante ni après dina ko regretter, parce que nit ki nag su meree lu ko neex lay wax. Waxoon na presse bi ngeen ñëw après dama war a wax, parce que boobu mi ngi mer. Mais après bi mu toogee këram xalaat xalaataat la ne jaru ko. Amaana keroog Wally wax bi mu waxee ak fu ko Sénégal yi yóbboo du foofu. Man de dëgg fa yàlla fi mu waxee dégg na, man xamee naa fi mu waxee man, te li mu def nii bettun ma. Te Wally Seck Sénégal la ko ñor, Sénégal la bëgg, Sénégal moo ko intéressé. Te buñ ci amoon diis yu mel ni moom kenn du ñu raw.
Dem tamit ñu gis mu dem Thiès, ñu daal di koy annulé encore une fois. La ma war a annulation boobu?
Waaw, artiste nag loolu mënul ñàkk ci moom. Dañoo nekk ci période boo xamante ni amaana suñu réew mi neexut. Ku ne xam na ne réew mi fan yi neexut. Parce que man démb ay 19 heures laa waaj pour dem, ñu woo ma ne ma dañ ko annulé. Après ma laajte lan moo tax ñu annulé ko, mais nag amaguma ci ay renseignement lu tax ñu annulé ko. Foofu daal laa ci mën a yem, xëy na peut-être suñu patron moom xam na nu mu demee.
Kon duñ xuus foofu, dañuy dem si beneen pàcc. Ku la xam xam ne ak kii di Benjamin, mun nañu wax ni sa mag la, sa frère la, fu la gis-gis ko fa nga dem ba créer sax Benjamin Family. Alors sa diggante ak Benjamin lan la?
Waaw, kooku nag sama lu ñu naan sama genn wàll la, li Wally naan Amady sama genn wàll nga, waaye Fallou sama genn wàll la. Kooku lu ma am ci Ramdaan mook Mbaye si Ndiaye ak Costé ñooma ubbil ma porte yi ba ni may yéegee kaw seen Wally Seck, Wally Seck di ma wëy. Mbaye si Ndiaye, Fallou Ndiaye, Benjamin ñoo ma tàllal loxo, jàppale ma, dimbale ma. Su Wally demee ba reconnaître ma ba xam ma à cause de ñoo ma tax. Aw ma sens interdit seenu kër, aw ma sens interdit kër Wally Ballago Seck, ñoom ñoo ko def ci man. Fallou Ndiaye Benjamin grand frère laa ko jàppe, ñoo bokk ndey bokk baay. Ma créé Benj Family mu kontaan ci. Du toog télé ba gërëm, man lay njëkk a gërëm. Balaa gërëm famille am, man lay njëkk a gërëm. Kon loolu du lu tuuti, du lu ndaw, te Fallou du nit ku ndaw, du nekkul n'importe quel kii. Parce que koo xamante ni day defal Wally loo xamante ni day dépassé Wally. Su ma nee la Wally ñëw na kër ñoom Fallou Ndiaye Benjamin, ñu war a jouer benn son, xuloo ci loolu, da nga naan ma déedéet. Wally ne ko lii nga, Wally ne ko lii laay woy, Fallou ne ko lii ngay woy, doo woy lii, lii ngay woy. Bañ weren ci loolu ba Wally gedd dem ñibbi, toog 2 jours 3 jours ñëwaat, la ko Fallou waxoon woy loolu la woy. Kon kooku du koo xamante du nit ku ndaw. Fallou Benjamin taalibe la, ku calme la, koo xam ne bëriwul dugg génn. Yow di nga génn ci yenn kii ba gis Fallou, yow di nga génn parfois dem Almadi wala dem feneen gis Fallou.
Man dama koy gis parce que damay dem këram di la fekk yow si këram daa koy fekk.
Amul feneen fu muy dem, te loolu jafe na ci artiste boo xamante ni Fallou c'est rare nga gis mu dem ci yenn soirée yi. Këram studio amul leen feneen fu muy dem. Parce que laa desee da dem ba naa ma yow da ngaa bëgg Fallou dem ba jël ji koy Fallou. Bëgg na sañse, waane na, bëgg na boppam te nekk na ak taalibe. Waa Benz Family nag ñuy ay éléments yoo xamante ni bariwuñu, mais dañuy def loo xam ne nit nekk na 100 personnes mënu ko def. Bu safar jotee ñu nekk ci, bu ndog yi jotee ñu nekk ci, bu Fallou Ndiaye Benjamin xewlee ñu nekk ci, bu groupe bi képp ku ci nekk ku ci xewle dañuy def ay démarches, def suñu doole ak suñu lu ñu mën dem ànd ak yow ci sa programme.
Barki de moo Njaay bi fi benn élément wu bees famille jabaram gaañoo, nekk ba Ndar, nekk ba Mbàkke, Fall dafa taal otom ànd ak famille dem ba Mbàkke. Loolu yombul ci artiste bu koy defal fans. Kon ñu ne ko Fallou dépassé na fans ak artiste, nday ak baay la ñu bokk. Ñu di ko ñaanal fan gudd ak wér gi yaram. Duñ ko fàtte benn yoon, du toog plateau ba fàtte ñu, ñun duñ ko fàtte benn yoon. Barki dem France bi appel vidéo la ma woo, ñuy waxtaan man ak moom lu yàgg. Kon ça veut dire que am na fu ma teg, man it am na fu ma ko teg. Te bu ñu amee dara ci Wally ne ci ginnaawam, te kenn duñu puus, kenn duñu aay, kenn duñu tere, ñi dem kër Wally te kenn duñu tere. Ak
Mais gisoon nañ fi mu bëggoon bàyyi Faramareen, la moo xewoon?
Waaw, parce que wax naa ko sànq sama mbir, wax nee naa la nit su meree amaana dina wax loo xamante ni sax.
Xam nga lu tax mu bàyyi? Waxuma nit ku meree de, man dafa waxoon carrément ne man damay bàyyi, loolu laa la wax.
Waaw, parce que toj nañ fi otom benn yoon, ñaari yoon ci benn mois bi, kenn xamut.
Mais ñooñu oto bu ñu toj waru wax ne damay bàyyi, peut-être keneen ki leneen la ko jàppee, mais pas biir Ramadan.
Waaw, parce que nit bu dee da ngay bëggal say fans chaque jour di ñëw. Fallou man xam naa ci dara, mos na wanentu ay bëtam wanentu, mënul xool, mu takk ay verre ñëw jouer te kenn xamu ko. Fallou feebar na ñëw jouer te kenn xamu ko, te man dama koy xam ci moom. Mais kooku da koy def pour fan sami. Xam nga mënoon na wax su ma feebaree du ma dem, parce que am na ñeneen ñoo xam ne feebaree duñu jouer. Ku ne xam ne bët mooy jouer. Mu wanentu laa wax, mënul xool, takk ay verre noir fumé ñëw jouer dem, kenn xamu ko. Kon bu nekkee di bégal fans yi chaque jour, ñuy bëgg di jël bakkanam bi ci loo xamante ni jaru ko, moo taxoon mu wax ne day bàyyi musique. Yaayam bàyyiwu ko ci ajaratu xade ñin.
Ah, ko doon fexeel quoi.
Daa am ñu ko doon fexeel, mais nag kooku nag taal bu Yàlla taal la. Sëñ Fallou mos nañ di tourner clip bi jàmbal bi, ñu tourner clip bi ba ci yàgg digg noor, naaj bu tàng 16 heures, ñu tourner clip ba ci yàgg Yàlla ji wàccee ay ndox. Noor laa la wax, noor, ñu tourner clip ba ci yàgg Yàlla ji commencé wàcce ay ndox.
Mais dafa am benn question boo xam ne Sénégal bëri nañ koy laaj, Benjamin dafa am jabar.
Benjamin waaw.
Xale dañ koo topp di.
Parce que nag ku nekk artiste mi nit ñi dañ lay bëgg.
Dégg naa moom Awa Banaya dañuy génn, waxuma ko de, kii moom war Pa Bay di sànq.
Awa doomu Fallou Ndiaye Benjamin la.
Kon Bay di yow li nga wax amul, Bay di nee na ñu dañuy génn.
Man ak Awa ñoo bokk papa. Man ak Awa ñoo bokk papa. Bu ñëwee sama place lu bu ñëwee sama place dama naa ko an sama papa, mu ne sama papa mi ngi fa. Boo xoolee téléphone Awa, papa Fallou moo fi nekk. Dara amu fa. Nit ñi ñooy wax rek. Bi ñuy wax naan Ndeye Ndiaye Banaya ak Awa dañ doon xeex. Mbour bi ñuy tourné clip bi fa la mu fekk. 6 heures du matin lañ commencé tourné clip bi, 6 18 heures ci ngoon lañ commencé tourné clip bi Saly ba 6 heures ci suba, parce que clip bi daa bëri ay éléments. Amul xeex, dara amu fa.
Loolu mënul nekk. Fall yow Sénégal yëpp ne Awa Banaya ak Ndeye Ndiaye Banaya xeex nañ, yow nga ne xeexul.
Fa la ma fekk, dara amu fa. Kon parfois Sénégal yi ñoo yokk yoo xam ne du ci am diggante.
Kon yéen a bëggoon créer buzz pour.
Non, du question créer buzz. Parfois gars yi.
Non, nekk xam nañ.
Non, parfois gars yi dañu bëgg di jaay seen i affaire, ñu laal ci yoo xamante du ci bokk. Xam nga tey boo ñëwoon nga ne Mass moo wax lii, fekk waxul loolu, te Mass nekk koo xamante ni kuy ñëpp di bàyyi xel, kuy ñëpp di sóoraale la, loolu dafay jàll. Parfois nag gars yi noonu lañ koy doxalee, mais dara amu fa. Fallou papa yi Awa la, Fallou moo indi Awa Ramdan, kon papam la. Sénégalais nag dañuy gis ñaar ñu xaw a déggoo rek, bu dee góor ak jigéen rek, waaw, ñu ne dañuy génn.
Dernière question boobu naa la sànq yaa ngi ma doon wax seen kii dafa am événement foofu nar a am, mais da ngay fay, da ngay wax leer balaa di ko dugal 25 000 la. Non, dañuy wax du leer, 25 000 ngay fay moom. Après léegi nañ si wax léegi seen événement bi nu mu demee, parce que publicité la.
Waaw, di sant sama waa village Ndramé Escale. Ñun nag duñ ñoo xamante ni dañuy ñëw ci dëkk bi fii fàtt fa ñu jugee. Ñun ay village waay lañ, Ndramé Escale la ñu dëkk, moom la ñuy tiitaroo. Brasil bu ñu doon takk Brasil Ndramé Escale la ñu takk fii suñu loxo, moom la ñu am, nekk ay doomu Ndramé, fier ci nag bu baax. Mais am ñoo xam ne dañuy ñëw fii nag toog fii dëkkale seen bopp fii, boo leen waxee duñu leen nangoo wax sa village bu ñu dëkk. Ñun duñu ay complexe, ñun ay village waay lañ, ci àll ba la ñu dëkk. Ndramé Escale mooy suñu cosaan, Wally Seck xam na ko bu baax. Ren nag dañoo organiser benn programme boo xamante ni dañ ciy jël nu mu tudd sama d'appel artiste Thiès boobu. Waaw, Thiès. Déedéet, non, artiste Fatick bi. Waaw, kuy woy Macky Sall la. Suxu bébé. Waaw, ren samay booy Samay am di jàmm ñu ànd ci ak man. Bëggoon na jël benn artiste bu xaw a kawe tuuti. Xanaa première édition la. Ñu jël Suxu Bébé. Jour de la tabaski. Incha Allah jour tabaski Suxu Bébé day ñëw Ndramé Escale, ànd ci ak jeune Ndramé Escale yëpp. Di ci woo képp koo xamante ni yaa ngi commune bu Ndramé Escale, région bu Kaolack, département de Nioro, ñu ngi la ci woo. Parce que nag dañ ko bëggoon def après tabaski, mais ku ne xam na ne Wally Seck day ñëw chaque tabaski lan demee tabaski Kaolack. Te boo ko defee ci jour boo xam ne day tombé ak Wally, ku ne xam ne Wally moom su wootee xanaa
Waaw, loolu moom dëgg. Léegi après di ngay fay. Kon ma xool li nga bëgg a jaay. Lii de baax na si kii de, ma xool du noir loolu. Fall, lii rafet na de. C'est tat lii su ma ko yóbbaale ah. Mais lii da ngay sol. Fall moo ngi defaat plus que si biir. Lii yëpp da ngay fay Fall. Ay dóor nga may def nii. Mais bii baax na si été bi de.
Ah, été bi waaw.
Lii moom sama rakk laa koy jox, garaawul. Bii c'est pour Marie Sène. Mun naa ko yóbbaale ah. Waaw, jeex na. Loolu jeex na. Aca Fall, foofu fa ngay tëjee kon?
Waaw, di sant waa Wassare TV. Yéen awma seen fay, Yàlla moo ma boole ak yéen. Fu ngeen ma fekk muy Sénégal muy Gambie, fu ngeen ma mënul fekk tàllal ma seen micro, du ngeen ma jéggi mukk. Kon loolu awma seen fay quoi. Mënoon nga wax ne ah Mass mi moom benn jaam bu xeebu la rek bu ndaw, mais def leen ko. Fu ngeen ma fekk tàllal ma seen micro, xoolu leen ni may waxee baax na wala baaxul, def déplacement di ñëw di ma defal ay émission chaque tout le temps, loolu awma seen fay. Yàlla na leen suñu borom fay.
Bëri teel ma yii dafa ñu ko gratuit bii da ngay fay de.
Yàlla na leen suñu borom fay. Yàlla ngeen am ay télé télé, Yàlla ngeen raw ci télé yëpp ci barke Mouhamed. Di sant waa marché Dior ñi nga xam ne fii laa nekk chaque jour, fii laay daanee sama doole. Ñun nag moom ay xale lañ, ay jeunes lañu, di ne ci waar wi, ne ci aar bi, te aar bi dafa métti trop, surtout bagaasu jigéen. Dañ ci gis lu nekk, dañ ciy dégg lu nekk, dañ ciy dund lu nekk, mais nag gëm-gëm ak courage moo lay mottali nga bay sa yoon quoi. Parce que yoon bi nekk na yoon boo xamante ni marchand ambulant métti na trop, jaaykat métti na trop, dóor waar métti na trop. Kon boo ci nekkee di nga war am fulla, am fayda, respect sa bopp, xam yaay kan, xam fi ngay teg sa tànk, xam fi ngay teg sa bopp. Te ñun nag dañoo boole ñaar, dañoo nekk ci showbiz bi, nekk ci business bi, te ñaar yooyu dafa métti. Wally woote nga tëj sa place dem ànd ak Wally, pare ñëwaat tëjiwaat sa place. Kon loolu dafa métti trop. Mais nag ñi ngi sant parce que nag xëcc.
Ki daal nee na Wally waliw la kay.
Waaw, wax na dëgg de, woykat bi du nitu kese de, wàlli yu la ku koy maa la ko wax.
Waaye li ngeen wax dafa garaaw nii de, waaye sax bu ko dégg du ko neex.
Wally Seck wàlli yu la, du nitu kese, te ku ko xamut da nga koo jegewut. Ku koy fexeel ku nekk da ngaa rep. Kooku man maa ko wax maas ba lu mu ci góobee gar ko. Waaw, képp koo xamante waaw, lii fi nga takk ci kaw, fii ci kaw ngay takk, lii ci ndigg bi, lii mooy o bi.
Fall, lii nit dina ko sol nii.
Waaw, fi ma nekk ci taay bi di wax ne képp koo xamante ni soxla nga maas pour bagage yi, mun nga jël 77 822 72 30. Di sant sama yaay ndaxte Cissé, 77 822 72 30, 77 822 72 30. Di sant waa Ndramé Escale, di sant sama yaay, di sant Babsu borom marché Dior, moom nga xamante ni chaque tout le temps mi ngi sunu gannaaw, di sunu grand frère, di ñuy jàppale chaque jour, di xool ñu ngi liggéey wala liggéeyuñu. Te ñun moom vraiment ay xale lañ, ay jeunes lañu. Wally Seck ca kaw ca kanam ci lu baax, yow la ñuy topp. Ku tëggandoor ak yow day xaar, ku bokk ak yow bés day xaar, ku dendandoor ak yow day xaar. Kenn du moom. Benn jour nga joué ci trois fois, amul benn artiste bu koy def. Joué 20 heures jeexal 22 heures, joué 23 heures jeexal 0 heure, joué 3 heures jeexal 5 heures. Amul musicien bu koy def Sénégal, te ku ko def ku dul moom di nga mere ku la deful dara nag.
Aja moo ngi noonu, borom bagage yi baax yaa ngi noonu, Mass Koki, Mass bu Wally Seck, Mass commerçant bu mag bu nekk fii si Dior. Mbokk internet yu Wassare Célébrité, nii lañ doon tey seen biir émission L'homme de la semaine, l'émission qui est au chevilles de toutes les générations sur Wassare Célébrité. Merci beaucoup d'avoir pris votre temps de nous suivre. Maintenant, il est temps de donner du temps aux autres paradigmes. En attendant, je vous conseille de manger beaucoup de bananes et de vous abonner sur Wassare Célébrité avec votre frère Mamadou Rassoul. Ciao,